Ciao a tutti ragazzi, vi saluto come sempre, sono Mor e vi sto parlando da Torino. Faccio un grande applauso a tutti i follower che si stanno seguendo sul Facebook e YouTube, ma saluto anche tutta la comunità senegalese, africana, insomma tutta la diaspora. Ragazzi, oggi andremo veloce e parleremo di due circolari INPS, che sono gli ultimi circolari. Allora, parleremo del circolare numero 146, uscito il 14 dicembre scorso. Parleremo che ha chiarito anche per il Ristori Quarter, chiamato anche l'indennità onnicomprensivo ter. Parleremo anche del secondo circolare INPS uscito il giorno 11 dicembre 2020 e il circolare è numero 4679, ha chiarito anche per il bonus bebè. Quindi ci sono delle novità riguardo l'assegno per bonus natalità o bonus bebè. E per finire ragazzi parleremo dell'ultimo decreto che sta varando il governo, chiamato il Ristori Quinto, che secondo alcune indiscrezioni ci sarebbe anche delle trattative per far arrivare questo decreto fine mese o al più tardi inizio gennaio. Quindi vi parlerò di tutte queste misure oggi e proviamo anche a fare chiarezza per tutti i circolari INPS usciti in questa settimana. Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax. Man la seen mbokk taalibe Mor Talla Sarr depuis Torino. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal yéen ñëpp. Alors tey nag dañuy gaaw def lu gaaw pour leeral ñaari circulaire yoo xamante ni mooy circulaire yi mujj yëpp génn ci biir semaine bi te INPS indi ci ay leeral. Alors mais balaa ñu dugg ci ñaari circulaire yooyu, dañuy leeral tuuti ci dernière vidéo bi ñu mujjee woon a def jëmoon ci bonus agricole bi. Alors bonus agricole bi, xam ngeen ne depuis loolu indi woon na ay jiixi jaaxa, ñu naan agricole yi mën nañ koo dugal wala mënuñu koo dugal. Alors ci circulaire bi génn bërki démb le 14 décembre bi, à la fin ci la INPS indee ay leeral ci ne agricole yi mënuñu koo dugal. Donc je pense que bu fekkoon leeraloon na ko bu jëkk rek, donc malentendu bi du ci am bañ naan mën nañ koo dugal ak mën nañu koo dugal. Pourquoi? Parce que buñ demee ci il decreto Ristori bi njëkk a génn le 28 octobre 2021 2020, donc ci biir article 15 bi nekk ci decreto Ristori nga xam ne moom moo indi l'indennità onnicomprensivo 1000 euro, foofu INPS dafa leeral ne catégorie gi ñoom ñoo ko mën a dugal. Alors 1, lavoratore stagionale del turismo e dei stabilimenti termali. 2, lavoratori altri settori, te moom mooy intermittente yi, borom contratto a chiamata yi, incaricati alle vendite porta a porta, autonomi privi di partita IVA ak lavoratore occasionale. Mu ñëwaat ba tey daal di ne lavoratore stagionale diverso del turismo e dei stabilimenti termali. Donc loolu bu ko dugalee ci biir article bi, képp koo xamante ni bi kon yow sa contrat stagionale agricole moo ci nekk te jamono ji liggéeyoo, jëloo nas bi, kenn gënu la cee yay, kenn gënu la cee bokk, parce que opéraio agricole nga, donc stagionale diverso del turismo e dei stabilimenti termali. Moo taxoon depuis lors nit ñi di ko dugal te ñu ngi ko doon dugal muy dem, nit ñi di jot seeni ricevuta. Pourquoi? Parce que fi ñuy defee demande bi muy l'indennità onnicomprensivo bis, du la laaj ndax catégorie agricole nga bokk wala dara. Catégorie bi ngay compilare mooy gan catégorie lavoratore nga bokk, sia nga def stagionale del turismo wala altri settori, wala nga def stagionale a tempo determinato, wala nga def lavoratore stagionale diverso del settore del turismo e di stabilimenti termali. Te buñ sukkandikoo ci article 15 bi, kon ku am contratto agricole rek stagionale ci nga war a bokk. Donc à la fin nag la INPS génne benn circulaire barki démb le 14 décembre bi passé. Circulaire bi moo ngi nekk numéro 146 pour leeral ci catégorie gi nga xamante ni bi ñoom ñoo ko dugal, donc génne ci agricole yi. Donc agricole yi à la fin mënuñu koo dugal, loolu la INPS mujjee leeral barki démb. Alors leneen li ñuy leeral ba tey ci biir circulaire boobu mooy decreto Ristori quarter bi. Xam ngeen ne waroon naa jeex tey, mais INPS daf ko prolongé ba le 31 décembre 2020 bi ñu nekk, pour képp ku am réquisite yi rek te jotoo woon Ristori automatique bi, nga mën a dem defaat demande bi nu mu gën a gaawee. Décret agosto biñ tëjoon le 13 novembre, ubbiwaat ko le 4 décembre, tey jii ci le 15 août bi lay jeex.
Decreto Ristori bi indi woon indennità onnicomprensivo 1000 euro ci le 28 octobre 2020, moom le 18 décembre lay jeex. Noonu la ko INPS leeralee ci circulaire bi. Mais ñoo xam ne daal li ëppoon solo INPS doon ko leeral ci circulaire bi mooy catégorie agricole yi nee nañ mënuñu dugal bonus 1000 euro bi. Donc te loolu le 14 bi la koy soog di leeral ci benn circulaire. Ndax buñ sukkandikoo ci décret Ristori bi njëkk a génn, soo demee ci article 15 bi, daf ne: coloro che possono chiedere l'indennità onnicomprensivo lavoratori stagionali dei settori diversi del turismo e dei stabilimenti termali. Donc kon ku nekk koo xamante ni yow sa contrat lavoratore agricole nga, parce que stagionale, mbokki taalibe yi bëri bi dañuy liggéey stagionale agricole ci tool yi. Donc bu fekkee da nga am stagionale agricole tey jii, kon ci biir article bi yow ci nga war a bokk. Donc leeralut foofu, à la fin lay soog a leeral ci circulaire bi mujjee génn ne donc operai agricole yi bokkuñu ci, mënuñu koo dugal. Alors ñuy xam ne rek operai agricole yi, alors am nañ yaakaar ci décret bii di ñëw te gouvernement bi tudd ko il quinto Ristori quinto. Alors catégorie koo xamante ni bi rek yow ñaari décret yu mujj yi bokkoo ci, jëm ci biir partita IVA yi ak yeneen lavoratore yi rek, yow di nga mën a am bénéfice wu ci bonus 1000 euros bi nga xamante ne bi dinañ ñëwaat ci catégorie lavoratore yooyu ñu leen wax, jëm ci partita IVA yi nga xamante ne bi jotuñoo remplir conditions yi ba mën a dugal ci bonus bi, ak yeneen xeetu lavoratore yi nga xamante ne bi ñoom jotuñoo bokk ci donc ñaari décret yi mujj yëpp. Te lavoratore agricole yi ay lavoratore lañ stagionale agricole, te jamono ji ñu bëree bëri ci ñoom liggéeyuñu mbaa seen NASPI bi ñu doon jël jeex na. Donc ñu xam ne rek gouvernement bi moo ngi ci di wàcc il quinto Ristori, te dinañ leen ko détaillé waat après pour wax leen li ci biir yëpp ak mesures yi nga xamante ni jot nañ ko ci am. Alors circulaire bu njëkk bi daal, le 14 décembre bi passé, loolu la ëppoon di leeral. Donc bërki démb la INPS génn leeral circulaire boobu, mooy Ristori quater bi. Demande yi, ku ko bëgg a def mën nga koo def, mi ngi ci biir site bi. Boo demee, moom la ñuy wooyee l'indennità onnicomprensivo ter. Donc fii ba le 31 décembre, ku defutoon demande bi te am réquisite yi mën nga koo def. Ku defoon Ristori bi ba amoon ko, automatique la, jurut ngay présenter beneen demande. Loolu la circulaire bi leeral. 15 août bi, le 15 décembre bii nii ci la décret agosto bi ñu ubbiwaatoon ci lay tëjaat. Décret Ristori bu njëkk bi, l'onnicomprensivo bis, moom dina tëj le 18 décembre, incha Allah. Alors bu ñu jógee foofu, dañuy leeral ci li ñuy woowe assegno unico. Alors xam ngeen ne assegno unico era un provvedimento della ministra della Famiglia e delle Pari Opportunità, ñu koy wax Elena Bonetti. Xam ngeen ne ministre boobu moom moo jëloon initiative à tramite li ñuy wooyee Family Act. Family Act boobu noonu moom moo indi tey li ñuy wooyee donc l'assegno universale unico per tutti. Alors assegno universale unico boobu nag dafa am lu ci bees. Lu ci bees mooy dafa am yeneen catégorie yu ñu ci dolli yoo xamante ni bii ñoom dinañ ko mën a demander ginnaaw bi nga xamante ni bii INPS dina génn leeral réquisites yi ñu ciy laaj, parce que décret bi moo ngi war a nekk en vigueur, loi boobu moo ngi war a nekk en vigueur le 1er juillet 2020. Donc xam ngeen ne mesure bu ñu boole ci li ñuy wooyee la legge di bilancio, la manovra per la legge di bilancio per il 2021, ñu koy wooyee assegno unico. Assegno unico boobu aussi rôle am moom mooy dina suspendre bépp assegno bu mu fekkoon, maanaam day éliminer assegno yu baree bari bu mu fekkoon. Léegi benn assegno unico mooy am, ñu koy woowee assegno unico universale per tutti. Donc ci noonu ci lañ ci dollee yeneen catégorie yu bees yoo xamante ne bi ñoom buñ amee réquisité yi nga xamante ne bi après INPS mooy génne circulaire déterminé lan ak lan ak lan lañ ciy laaj, dinañ ko mën a dugal. Catégorie gu bees giñ ci dolli ginnaaw bi nga xamante ne bi lavoratore dipendente yi mën nañ ko dugal, catégorie gu bees giñ ci dugal mooy ñii: alors lavoratore autonomi, liberi professionisti, disoccupati ak incapienti. Ñooñu am nañ droit pour dugal assegno unico universale ginnaaw bi nga xamante ne bi am nañ ay figli in carico. Mais nag du ñàkk yeneen réquisite yoo xamante ne bi ci circulaire INPS dina leeral lan ak lan lañ war a am. Alors incapienti, ñu fàttali ni mooy catégorie gi nga xamante ne bi ñoom seen ISEE dafa baaso, dafa néew ba mënuñoo def déclaration de reddito. Ñooñu alors duñ mën a duñ mën a dinañ mën a présenter bonus assegno unico boobu noonu per figli, ginnaaw bi nga xamante ni am nañ ay figli yoo xamante ni dañ leen a jël in carico. Donc loolu lañ bëggoon a leeral. Ba tey li ñu leeral ba tey ci assegno unico boobu mooy ne assegno unico boobu dina nekk en vigueur le 1er juillet 2021. Mais nag pour l'instant Ci biir 2021 bi, yeneen mesures yi mu fekkoon yëpp du ko yàqal dara. Mesures yooyu yëpp dina continuer di nekk en vigueur ba keroog le 1er juillet. Donc ci lay dugg en vigueur. Bu ko defee, yeneen mesures yooyu yëpp dañ leen di simplifier, dootuñ exister, à part bonus bébé ak bonus asilo nido. Yeneen bonus yi des yëpp, bu loi bi duggee en vigueur, dañuy disparaître. Bokk na ci bonus natalità, maanaam bonus bi nga xamante moom la ñuy woowee donc secondo figlio, terzo figlio, ak bonus per le mamma di domani, ak detrazione fiscale, ak ANF, ñu koy wax assegno per il nucleo familiare. Donc loolu mooy yi nga xamante ne bi moom la décret boobu noonu di àndal, te bu génnee nekk en vigueur, yooyu ma lim yëpp donc dutuñ exister ti, à part bonus bébé bi day nekk en vigueur ak bonus asilo nido bi. Alors xam ngeen détraction fiscale figli in carico jëm ci lavoratori yi, ak li ñuy woowee donc secondo figlio. Secondo figlio moom mooy bonus bébé. Xam ngeen ne yooyu yëpp aussi ay mesures la yi fi amoon, ak terzo figlio. Bonus bébé bi, xam ngeen ne pratiquement INPS fi mu ko tënkoon, mi ngi ko tënkoon ci 80 euros, 96 euros, donc ba 160 euros, ça dépend ci sa reddito ISEE fi mu toll. Bu fekkee bonus bi ñuy woowee donc secondo figlio, moom it pareil, donc mi ngi doon varier entre 96 euros, 104 euros ba 196 euros, ça dépend ba tey ci sa reddito ISEE fi mu toll. Alors li ñuy woowee bonus terzo figlio, ñu fàttali ne ku nekk sa commune de résidence moom moo la koy erogarel. Donc kuy def réquisite yi rek, sa commune de résidence nga war a dem pour donc dugal bonus boobu. Bu ko defee, sa commune de résidence donc moom moo lay jël en charge. Alors leneen li nga xamante ni bi tamit bëggoon nañ ko leeral ba tey, xam ngeen ne ministre bi ñuy woowee Di Maio, bërki démb def na benn déclaration bu am solo jëmale ko ci li ñuy woowee donc année blanche pour donc yenn ci partita IVA yi, autonomie yi ak liberi professionisti yi. Alors loolu ni mu ko tënkee mooy gouvernement bi day jël en charge ci 2021 bi bépp imposte wala contributo rek, taxe bu borom partita IVA bi war a fay ci biir 2021 bi yëpp. Alors ministre bi di Di Maio moom xamle ne ci benn tweet ne gouvernement bi dina jël loolu en charge pour fay leen ko ñoom. Bu ko defee, loolu moo tax ñu tuddee ko donc anno bianco fiscale per le partita IVA, autonomi e liberi professionisti yi. Donc loolu mi ngi ko xamle barki démb. Ci biir loolu ba tey, du ñàkk ay mesures yoo xamante ni bi donc ay réquisites yi ñu ciy teg mooy donc il faut ci mese yi nga xamante ni bi yëpp moom moo ñëw ci lockdown bi. Donc yow mi nga xamante ni bi yow la ñuy donc suspendre taxe yooyu yëpp, gouvernement bi jëlal la ko en charge. Donc il faut nga am lu ñuy wooyee ricavi wala ricompensi fino 50% ci biir lockdown bi, ci mese lockdown yëpp yi nga xamante ni donc partita IVA bi moo ngi doon exister, wala imprese wala micro imprese bi. Bu ko defee donc loolu mooy réquisite yi. Donc li gën a fës ci réquisite yi daal bokk na ci, ok, bokk na ci li ñuy wooye partita IVA con ricavi o ricompensi non superiore a 50.000 euro l'anno e una riduzione di fatturato pari a almeno 33% nel lockdown. Donc mesures yooyu fiscales yi ñuy jël pour état bi jël ay mesures partita IVA yi, liberi professionisti yi ak moyen et petite entreprise yi, il faut donc nga am ricavi wala ricompensi non superiore a 50.000 euro l'anno, ak aussi sa facturation donc au moins est pari à 33% ci mese lockdown yi fi ñëw yëpp, maanaam bi lockdown bi commencé ak léegi ba tey. Loolu mi ngi concerné piccole imprese et professionisti yi pour li ñuy wooyee donc année blanche, gouvernement bi jël en charge taxes yi ak contributi yi jëm ci partita IVA yëpp pour 2021 bi. Loolu aussi maanaam mën nañ ne rek mesure buy cancellare imposte e contributi jëm ci borom partita IVA bi. Imposte bu mu waroon a fay rek wala contributi bu mu waroon a verser rek, gouvernement bi moo koy jël en charge ginnaaw bi nga xamante ne bi réquisites yooyu am nañ ko, mooy ricavi o ricompensi inferiore a 50.000 euro l'anno, ak au moins nga am fatturato boo xamante ne bi fino 33% la boo xamante ne yow ci nel mese di lockdown Donc am nga réduction fatturato bu toll noonu. Loolu Di Maio moo ko xamle. Alors fi ñuy jeexale mooy decreto Ristori Quinto. Xam ngeen ne bu ñu jógee ci Ristori Quarter rek, gouvernement bi fi mu ne nii mi ngi ci liggéey pour indi beneen décret bu ñu wooyee Ristori Quinto. Alors Ristori Quinto boobu nag am na ay mesures yu am solo yuñ ci jàpp, mesures yoo xamante ne bi mesure bi ci njëkk mooy alors dinañ ci dugal, secondo alcune indiscrezioni, ci li ñu wax, dinañ ci dugal bonus 1000 euros pour partita IVA yépp. Mais nag dafa am ay réquisites. Réquisites yi mooy il faut que partita IVA bi ubbeeku almeno 3 anni, am 3 anni, bu bi mu ubbeeku ak léegi am 3 anni. Ba pare aussi abbiano versato contributi alla gestione separata INPS, te mu fekk mu doon partita IVA boo xamante ni bi ginnaaw bi mu nekkee inscrire à la gestione separata di fay donc les contributi normalement te am 3 at. Alors partita IVA boobu noonu yow dina mën a bénéficier wu ci bonus 1000 euros bii di ñëw jëm ci il decreto Ristori Quinto. Te loolu alors ay information la yu ñu am yoo xamante ni bi ñu ngi koy préparer pour mu bokk ci il Ristori Quinto. Beneen bi ci desit mooy il faut que partita IVA boobu mën a démontrer ne donc moom am na perdita pari a almeno 50% nel lockdown, maanaam jëm ci biir weer yi nga xamante ni bi yëpp ci weeru lockdown la rek. Il faut que borom partita IVA boobu mën a démontrer ne moom am na perdita boo xamante ni bi dem na fino 50% nel mese di lockdown pour mën a am bonus 1000 euros boobu noonu. Alors ñu jàpp ne reddito maximum bi ñu ngi ko fixé ci 8145 euros l'anno. Donc loolu daal mooy li nga xamante ne bi lu bees la ci décret Ristori Quinto bi nga xamante ne bi gouvernement bi jamono ji moo ngi ci liggéey pour mettre ko en vigueur au plus tard fin wu mai wu weeru décembre bi wala donc début janvier. Ci biir décret boobu it, gouvernement bi tamit ñu ngi ci jëlaat ay mesures pour tutelare catégorie goo xamante ni bi rek yow Ristori Quarter bi bokkoo ci, bokkoo woon aussi ci beneen Ristori bu njëkk bi, mooy borom partita IVA yi nga xamante ni bi ñoom mënuñu woon a dugal ci bonus fondo perduto bi, ak yeneen catégorie liggéeykat yoo xamante ni bi ñoom fii ba ñuy wax ak yéen ñoom alors mënuñu woon a bokk ci benn décret. Ñu am yaakaar ba tey comme gouvernement bi ak INPS donc nee nañ operai agricole yi mënuñoo bokk ci bonus Ristori yi. Alors ñu am yaakaar ne Ristori Quinto bii di ñëw ci décembre bi, alors dinañ ci mën a dugal lavoratori più precari, te kenn gënu cee yellool ñi nga xamante ni ñooy operai agricole yi. Ñu ci am yaakaar bu baax a baax, ndax décret boobu nee li koy tax a jóg mooy tutelare ñi nga xamante ni bi donc ñooy les più deboli te amuñu benn indemnité jëm ci décret yu mujj yi. Alors fi ñuy jeexale mooy circulaire INPS bi nga xamante ni bi moom moo ngi génn le 11 décembre bi passé, nekk numéro 46 79. Alors circulaire boobu nag dafa indi lu am solo jëm ci li ñu woowe bonus bébé. Alors xam ngeen bonus bébé mesure bu fi yàggoon a am la, donc moom la ñuy woowe bonus natalità wala bonus bébé. Alors xam ngeen ne loolu dina durer 3 at yoo xamante ne bi boo defee demande bi te am doom ji fi juddoo à partir du 1er janvier ba le 31 décembre ci at mu mën di doon, donc INPS boo ko dugalee dala koy fay pour 3 ans. 3 ans yooyu chaque weer dina la ko verser. Alors ci biir ni mu la koy verser la, wax nañ leen ko sànq, day varier, dina commencer 80 euros, 120 euros ba 160 euros, ça dépend ci sa reddito annuale fi mu toll, maanaam sa ISEE fi mu toll. Bonus bébé boobu nag dafa am lu am solo lu ci INPS leeral. Alors INPS mi ngi xamle ne catégorie gi nga xamante ni bi defoon nañ bonus bébé bi à partir depuis 2017 ba jàpp 2019, donc ku ko defoon 2017 dañ INPS dina la ko couvrir ba 2020 ndax 3 at lay durer. Ku ko defoon 2019, INPS dina la couvrir ba 2022 ndax 3 at lay durer. Ci biir loolu INPS moo ngi xamle ne alors jamono ji ñuy wax ak yow, ñu baree bare ci bonus bébé boobu jotatuñ ko, dañ leen koo suspendre. Alors lu tax nag ñu suspendre ko, lenn la rek, mooy li ñuy woowe la DSU, moom la ñuy woowe donc la dichiarazione sostitutiva unica. Xam ngeen ne dichiarazione boobu nag moom mooy ànd ak li ñuy woowe ISEE corrente nell'anno in corso. Alors INPS nag moo ngi xam ne ñu baree bari, famille yu baree bari, jamono ji ñuy wax ak yéen te amoon accès ci bonus bébé boobu, suspendre nañ leen paiement bi. Pourquoi? Parce que Présenté guñu ba tey li ñuy woowee DSU, Dichiarazione Sostitutiva Unica, nga xamante ne bi moom mënta ñàkk. Ginnaaw bi nga xamante ne bi am nga ISEE bu nekk en cours, il faut que nga présenté déclaration DSU boobu noonu pour mën a amaat donc droit ci li ñuy wooyee bonus bébé. Donc circulaire boobu daal, li ëpp INPS di ko xamle mooy ñi nga xamante ni bi ñi ngi doon jot bonus bébé te jotatuñ ko, bu leen ko suspendre rek, DSU boobu lañ war a présenté, te boobu ba tey INPS gisagul ñu présenté ko. Moo tax ci biir circulaire bi INPS nee na képp koo xamante ni bi amoon nga accès ci bonus boobu ñu la ko doon fay ci jotatoo ko rek, gaawal nga dem présenté DSU boobu noonu entro il 31 dicembre 2020, altrimenti doo mën a récupérer yeneen mois yi nga xamante ni bi ci biir 2020 bi fay ñu la ko. Donc pour ñu fay la yeneen mois yooyu noonu, il faut que nga gaaw présenter DSU boobu noonu ñu koy wooyee Dichiarazione Sostitutiva Unica. Bu ko defee sa assegno per bonus bébé boobu continuer di man di dem. Circulaire boobu loolu INPS loolu la ci xamle. Leneen liñ ci xamle waat ba tey, nee na demande bonus bébé bi, il faut que nga am ISEE bu nekk en cours nell'anno 2020 ak dichiarazione sostitutiva unica pour mën cee am accès, soit nga dugal ko wala soit nga dugaloon ko depuis 2017 wala 2019 pour mën a amaat accès ñu la koy fay anke ba ci biir 2021 bi. INPS moo ngi xamale ne képp koo xamante ni bi donc déclaration boobu noonu ak ISEE bu nekk en cours présenté woo ko balaa le 31 décembre 2020, yow non seulement opportunité yi nga amoon ci at yi nga ko dugale woon di nga ko ñàkk, benn weer yi nga xamante ni bi da nga ko waroon récupérer ci 2020 bi ginnaaw bi ñu la suspendre ndax présenté woo ko, di nga ko ñàkk. Ñetteel ba it, boo ko présenté wut DSU boobu noonu aussi, dina la xañ beneen demande de bonus bébé boo xamante ni bi yow bu fekkee mën nga koo présenté ci 2021 bi, am nga réquisite, doo ko mën a présenté. Donc foofu aussi ñu ñaax mbokki taalibe yi, képp koo xamante ni bi doon nga jot bonus bébé boobu te jotatoo ko rek, wala INPS suspendre ko, xamal ne modulo boobu moom la manqué, moom la ñuy woowee DSU. En général boo koy compilare dañ lay laaj ay patrimoine mobiliare ak patrimoine immobiliare. Alors patrimoine mobiliare mooy nit ki lim am ci ay koom, xaalisam nekk ci banque yi wala ay bien. Immobiliare mooy oto wala kër wala loo fi am rek ci ay bien. Yooyu yëpp donc wala compilare, donc envoyé ko INPS mu dem pour mu mën a ànd ak ISEE bi en cours. Bu ko defee INPS gis na yow DSU bi compilare nga ko, donc ISEE bi moo ngi en cours, nga mën a jotaat sa weer yooyu nga pertoon ci bonus natalità bi, mën a aussi amaat droit ci 2021 bi boo amee réquisite yi mën koo dugal. Alors ñu fàttali ne bonus natalità bonus la boo xamante ni bi INPS moo koy érogare pour 3 ans jëm ci xale yi nga xamante ni bi juddoo nañ fi, wala ñi nga xamante ni dañ leen a adopté, wala ñi nga xamante ni dañoo nekk in affidamento. Donc dina ko fay pour 3 ans chaque année et chaque weer ba keroog muy mat 3 ans. Circulaire boobu daal te génn la 11, li ci gën a fës mooy bu fekkee am na koo xamante ni bi sa demande dañ ko suspendre, jotatoo ci rek, gaawal dem compilare loolu ñuy wooy DSU. Bu ngeen demee ci CAF yi, patronato yi wala commercialiste yi xam nañ ko, dinañ leen ko compilare, envoyé leen ko direct mu dem INPS. Bu ko defee nga mën a jotaat say paiement ak aussi mën a jotaat sa droit pour boo amee réquisite yi dugal ko ci 2021 bi. Tey du tax nga ñàkk droit bi nga amoon ci bi nga ko dugalee 2017 wala 2019 pour mën a couvrir sa 3 at yooyu nga xamante ne bi moom la loi bi tënk ne donc moom lañ koy fay. Loolu daal moo gënoon a fës ci vidéo bi, ñu leeral ko mbokki taalibe yi. Xam ne ñu bëree bëri tey jii buñ bloqué assegno boobu rek ñu koy wax bonus bébé, DSU boobu moom moo ko téye. Moo tax INPS di ñaax mbokk yi ne 2017 ba 2019 gis na ne ñu bëree bëri présenté woon demande bi, ba tey présenté guñu li ñuy wooyee la dichiarazione DSU. Alors ku ko présenté wul nag fii ba le 31 décembre, yow di nga ñàkk diritto yëpp. Non seulement dinañ ko suspendre, di nga ñàkk diritto yëpp, doo mën a récupérer mois yi ñu la suspendroon ci 2020 bi, te 2021 bi aussi doo mën a présenter beneen déclaration bu bees tant que DSU boobu noonu demoo nga compilare ko, envoyé ko ak ISEE corrente boo xamante ne bi è l'anno in corso, maanaam ISEE 2021 bu nekk en cours. Loolu daal moo gënoon a fës mbokk taalibe ci vidéo bi. Donc di ñaax parents yi, yaay yi ak papa yi fi nekk yépp te amoon accès ci bonus bébé boobu, magari dugaloon nañ ko, gisatuñ ñu leen koy fay. INPS xam le ne loolu moo ko téye. Donc gaaw leen ngeen dem ci CAF yi wala patronato yi ngeen compilare modulo DSU boobu nga xam ne déjà rek booy laaj ISEE dañ la koy laaj, mënoo am ISEE tant que compilare woo ko.
Donc ñu bëree bëri donc compilare wuñ ko wala donc defuñu la présentation ne nañ dem ci CAF yi, padronato yi wala donc CGIL yi, bu ko defee rek ñu présenté leen loolu ñuy woowee DSU. Bu ko defee seen assegno per bonus bébé ñu mën cee jotaat ci weer yi nga xamante ni bi dañ leen ko suspendre ci 2020 bi, mën a amaat aussi possibilité présenté ko ci 2021 bii di ñëw, ginnaaw bi nga xamante ni bi am nañ ISEE bu nekk in corso di validità ak def li ñuy woowee dichiarazione sostitutiva unica. Loolu moo gënoon am solo. INPS doon ko xamle ci biir circulaire bi nga xamante ni bi mi ngi nekk circulaire 46 79, génn le 11 décembre bi ñu génn 2020. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Seen mbokk taalibe Mor Talla Sarr depuis Torino. Jërë ngeen jëf.